La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kullu murit, Serigne Amdi Modou Mbend Fall, xalif général des Baye Fall, Serigne Talla Fall, xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ci initiative bu Serigne Djili Ami Collé Fall ibn Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñu ngi leen di yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bëccëg gi ñu amal jagleel ko maamam yu tedd yi di Serigne Fallou Fall, Serigne Bassirou Fall, Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak it tirailleurs sénégalais yi maamam Maam Cheikh Ibrahima Fall engagé woon ci drapeau France ngir bokk ci guerre mondiale 14-18, ci ndigalal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Mbooleem yeneen i njabooti diine yu Sénégal yi seeni doom engagé woon, ku ci mel ni Serigne Seydi Ahmed Sy, di doom di taawab Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ñu ngi leen di invité ci bëccëg gi muy doon bëccëg googee samedi 6 fan ci weeru mai 2023, li ko tàmbalee 9h ci suba gi ca Thiès, ca promenade des Thiessois, ancienne place de France. Bëccëg gu am solo googee nag di bu njëkk, ñu ngi ko yëgal mbooleem autorité administrative yu diwaanu Thiès, diplomate yak mbooleem kilifa yi diine yi. Conférence yu am solo dinañ ko fa amal, ànd ci ak ay historiens yu ràññiku ci thème central bi di Maam Cheikh Ibrahima Fall ak i tirailleuram ak taxawaayam moom ku tedd ki Maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndamal yooyee tirailleur. Bëccëg gi ci présidence d'honneur bu son excellence monsieur Macky Sall, président de la République bu Sénégal, ak it ci teewaayu ministre des forces armées monsieur Sidiki Kaba. Dinañ fa it amal antenne médicale ngir maye deret, naka noonu seet seeni yaram. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yépp.
La ilaha illallah. La